Na taxit ñu xalaataat seen borom bu baax. Moom nag noo ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Sun borom doole ko yërmande, doole ko xéewal, doole ko njëggal, doole ko leer. Am nañu ak digganteeg moom sax, waaye li gën a fësal sunu taxawaay tey mooy ndigal, ndax moom taalube Cheikh Mouhamadou Mountakha la woon. Loolu leeral naa ko. Sëñ bi moom moo nu yebal, nu ànd ak sëñ Abdou Khadir Ba ab sëtam, ànd ak Cheikh Omar Bamba Diop, bëgg Saaliw Xelkom ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah boo xam ne yëg ñoo doon yëkkati njàng mi ci biir. Ngir yëf yi ni mu tëddee ak ni mu bettee, te comme noonu noo nekk Ndakaaru, ñu ànd ak sëñ bi rek ñëw teew fi. Teewaay boobu nag am nañ ci mbég, ndax ndigal la. Gis nañ itam ndax ki fi bàyyikoo ni mu demee ak sunu njaboot ak ni mu demee ak ñun, dem nañu ba këram fasanteeg moom wëllëre waxtaan. Mu doonoon nit ku baax ci société bii ñu nekk, ndax nit ñi fi mu toll nii ku leen di delloosi, di leen wax dëgg, di wax def leen ndànk, waxtaan leen, déggoo leen, juboo leen, yombatul. Te moom ci réseaux sociaux yi régulateur la woon boo xam ne bu am solo, nit ku amoon dal la, am yar, amit teggin, nekk nag une femme très courageuse, très persévérante, koo xam ne am na jom, am na ngor, ba diine ji nga xam ne mooy lislaam ji mu dugg yàqu ci dara. Ay doomam jàng nañu alxuraan ba wàcc. Moom itam ak taalubeem lu mu rafetaloon la, daan yónnee ci sëriñ bi ay ziyaaram ak i addiyaam. Sëñ bi ràññee ko lool itam. Li mu sori lépp sëñ baa ngi koy ñaanal. Ñu ngi yónni sëñ Xaadim bi nga xam ne mooy doomi sëriñ Abdou Lahad mu sëñ Moustapha Bassirou, mu di ko nemmee. Kookii sax moo nu woo ci suba ñu ci ndigalul sëriñ bi yabal nu fi. Kon nag noo ngi koy masawu ñëpp nag, noo ngi koy masawu réew mi yëpp, di ko masawu borom këram sëñ Ali Joor, muy nit ku dal, di ko masawu ak njabootam, njabootam bi mu fi bàyyi yëpp nag, ñi mu jural boppam ak ñi nga xam ne dañ ko jural, te di leen wax ne nañu fonk lam leen doon digal te bàyyi it lam leen doon tere, nañu rafetal seen ndax lii rek mooy àddina. Moom dem na, waaye nun xamuñu ñun ñi fi taxaw ak ñi fi ñëwoon ko ci topp, te ñun ñëpp dañoo war a dem. Kuy dem nag da ngay waaj. Waaj bi mooy ragal yàlla, jaamu yàlla ak wattandiku li muy tere, di wattandiku jullit ñi itam ci seen der ak seen alal. Loolu daal ku ko def te sàmm ko te rafetal ko, mën na noo rafet njort ci yow. Yàlla na nu yàlla boole dimbali, boole nu taxaw, boole nu teg ci yoonu njub ba keroog nuy fekki sang yu baax yi, te defal nu weeru gàmmu barke. Am na ñu njort bu rafet ci moom nag, ndax yàlla njort bi nga xam ne moom la nu am ci yërmande suñu borom, ci koo xam ne tegu nga ci yoonu baax ak yoonu jub di ci góorgóorlu. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax kàddu yi, xam naa ne jubul sax, waaye circonstance rek moo tax. Ñu ngi leen di sant.
Bantuwaatal ñu tur bi ak sant bi. Bantuwaatal.
Jéen mag fay laa tudd, waaye bu dee réseaux sociaux yi ñëpp Ceddo Murid Saadix lañ ma xam. Maa ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.